Dikkati na Cheikh Dieng, ndoxum ONAS bàyyiw ko fa, yóbbaale na ko fa yàllaahu. Le Quotidien, Le Quotidien moo ma ko xamle, xamal ma ne 3 weer gannaaw ba nga xam ni fal nañ ko, dàq nañ ko moom Cheikh Dieng fa yàllaahu. Tribune yéen a kaay naan man déet, gannaaw 3 weer yi kay moom Sonko moo dàq Cheikh Dieng, ndax nag incident ba nga xam ne amoon na ca diwaanu Ndar Géej. Laaj ba yéen a kaayub dee média bi xëy samp moom moo di mbaadu nag Cheikh Dieng ndoxu projet assainissement bu 60 milliards ya mbaadu nag moo ko yóbbaale fa yàllaahu. Premier ministre ba dafa sàkk woon ci ministre bu hydraulique ak assainissement, niki noonu ci directeur bu ONAS, ab étude waaye tam ab rapport boo xam ne dina leeral xaalis boobee fu mu dugg. Dàq nan ko nag, te waxtu wan koy dàq moom Cheikh Dieng ma nga woon ci busit ca Touba. Walf Quotidien naan kon mbaadu erreur de casting la, yàggul yàqul, dàq nan ko. War a caxar-caxatee nag li ñu duppee Jomaay président. Lii Quotidien naan ko dara, Cheikh moom ab gestion ci boppam moo ko fa jëlee. Vox Populi mel ni ku naan man dafa jubalul de, la tax yàggul ca ONAS. Coowal wotoog 80 million ma nga ca biir boo xam ne nag dañu koo jébbal Cheikh Dieng mu dar dari jaay, waaye terewul nag président Diomaye gaay jot nañ ca. Leneen la ca biir moom moo di neexootul woon ak docteur Cheikh Tidiane Dièye. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye ci boppam moo kuppulu bopp ak Cheikh Dieng. Le Point ak ci naan man président Diomaye ak Ousmane Sonko amuñu ci sax génn ak laam-laamee jalgati dàq fa yàllaahu. Yéene kaay bi naan man waaye tension ah, ab poids lourd la boo xam ne ma nga ca banlieue bu Ndakaaru kii ñu sanctionné. Yéene kaay bi naan man diis na ca banlieue de, projet assainissement 60 million moo ko fi jëlee. Beneen laaj bu samp moom moo di ndax ab deal amul diggante Cheikh Dieng ak Mamour Diallo ma nga xam ne moo jiite woon ONAS yàggul. Les fa yéene kaay naan man en tout cas victime bu njëkk bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jàpp leen ko, docteur Cheikh Dieng la tudd. 3 weer gannaaw bi nga xam ni président Diomaye fal na ko, tebbi na ko, jël Seyni Dieng, ingénieur hydrologue, daal di koy fal. Lii nag mooy surprise conseil des ministres ni ki démb. Laas yéene kaay naan ko déedéet, ak coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax ba nga xam ni am na ci police ni ki démb. Moom président Diomaye jël nit ya mu wóolu tabb leen ca police ba. Libération yéene kaay naan man tuuti koon rek JOJ 2026 yi waroon am fii ci Ndakaaru ñu tàbbal ko géej fa yàllaaw, waaye nag mujj nañ ca am saafara. Turbine yéene kaay naan kon saafara gi ñu bëgg ci réew mi moom moo dina kaaraange ci biir Ndakaaru. Ñi ngi faat waa Ndakaaru, ñi ngi agressé waa Ndakaaru, ñi ngi sàcc sàcc goo xam ne metti na lool waa Ndakaaru. Lan moo tax nag ñàkku kaaraange gii ni riig biir Ndakaaru lànk nag ne du fi sempeeku? Yéene kaay bi des média bi naan man malfaiteurs yi ñooy sàmbaaboo yi, lëndëm gi la ñuy profito ngir nag def ay ñaawteef ci digg Ndakaaru. Tribune naan tension ah, su lëndëmee xeex ñàkku kaaraange dina jafe lool. Yéene kaay bi naan man waaye jamono ji luy tee ndaw yi ci réew mi mooy laaj bi. Mangaan gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. 83 ci ay marchand ambulant faatu nanu ci géej gi ci lu amul 2 ci weer ba régime bi ñëwee ak tey. Yéene kaayub des média bi naan man marchand ambulant yeeg tablier yi ñi ngi ci guddi goo xam ne bër setagul. L'Observateur naan kon Conseil supérieur de la magistrature yëngu na, ñu war a ubbi conseil ba, waaye ña nga xam ne ay élément extérieur lan bokk na ca koor ba, ñuy xam le ni amuñu lenn lu ñu def ca conseil supérieur ba. Turbine yéene kaay naan man boobu parti Thierno Alassane Sall ba gaa yaa ngay daw, mais dafa am lu leen di dàq ci biir parti bi, ña ngay bàyyi bàyyi goo xam ne yéeme na. Lii Quotidien naan man ka bàyyi kay moom mooy Ibra Seck, moom directeur des carrières, taxaloon na yóbbal ak président Macky Sall. Ibra Seck naan dafa wax ak basam ca Grand Yoff gannaaw xalaat goo xam ne ña ngi ko tàmbali keroog ba Benno Bokk Yaakaar ñàkkee nguur gi. Ñu fas yéene nag focus ci seen mouvement bii di suqali Grand Yoff, massifier ko, utal ko ay parrainage, ñaabar ñaabar rek moom jëm ci élection. Moom président bu association des géologues bu réewum Sénégal, nekki directeur des carrières ca ministère de l'énergie bu pétrole ak mine, Ibra Seck démissionné na, bàyyi na APR. Waxtu woo bés bi le jour naan kon ña ngay séentu gaz fii ci réewum Sénégal dooree ko novembre gii, fii ak 3 jàpp 4 weer. Ñu jàpp ne des na foqartee gaz ci wax yi ci loo xam ne nag toll na ci 900 milliards bu mètre cube. Le Soleil yéene kaay naan kon tirailleur sénégalais yenn faatoon ca Caaroy ñi ngi fas yéene màggal 80 at ya. Comité taxawal nan ko, ña bokk ca comité ba dees na leen xam ayu bés bi. Ni ki démb premier ministre taxawal arrêté ci ndigalu président de la république. Professeur Ibrahima Thioub, historien, ne France ci boppam moo bëgg a taxawal taarix boo xam ne suñ ko bàyyee mu jàll mën naa jur ak malaise ci massacre bi. Bés bi le jour naan man coow li coow laa ngi ndekete yoo magasin yi suukar si buy dugg si ñoom 50 kilo lay doon, waaye buñ koy jaayaat détaillant yi dañ koy wàññ, dañ ciy wàññi 3 jàpp 5 ci kilo. Ñoom borom boutique yi ne mësunoo fekk ci biir saako yi nag 50 kilo. Dañoo yor ay machine ci seeni magasin yu mag di wàññi ay kilo di ñëwaat di ko jébbalaat borom boutique yi. Lii am ci ceeb bi moo am ci suukar si réew mi ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.